Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak, di leen ci ñaanal jàmmu Yàlla guñ nangu. Mbokk yi, comme ni ñu koy faral di leen koy indile àjjuma ju nekk rek, di bokk ak yéen ay lenn ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ ne am nañ njariñ te li ci ëpp mooy doon alxuraan. Léeg-léeg nag ñu baaxe leen tegtali wolof yoo xam ne day jëm ci wàllu faj, ndax xam-xam moom lépp loo xam ne day jariñ rek day dugg ci xam-xam. Day tamit léeg-léeg tegtal yi day nekk loo xam ne mooy gën a jàppandee def, te mooy gën a néew coono. Tegtali alxuraan yi nag, xam nga ne Borom bi subhaanahu wa taala bi waxee ne ma farratna fil kitaabi min shay, maanaam téereb Yàlla bi bàyyiwu ci dara. Kon mel na ne lépp loo giwut rek, boo ko sàkkoo ci téere bi mën nga ko am. Moo xam wërsëg la, moo xam kaaraange la, moo xam ijaaba la, moo xam am Yàlla la, moo xam xam-xam la, ak fànn boo jël rek, boo ko càmbaree ci biir téere bi dinga koy fekk. Te tamit lang cay am doo ko mën a jeexal, lang cay xam tuuti rek réera la ci ëpp. Moo tax téere bi Yàlla bi am solo lool, ñu war koy jàngat saa yu nekk, di ca war a xuus, di ca ballalo ay xam-xam, rawatina xam-xamu baatin. Ndax bi Yàlla tuddee ci Alxuraan ne fii shifaun wa rahmatun lil muminin, shifa ak dawa bokkuñu. Shifa mooy saafara, dawa mooy garab. Képp koo xam ne yaa ngi jël garab, lang cay sàkku mooy shifa. Kon shifa mooy résultat, kon Alxuraan résultat la lay jox. Moo tax buñ ne shifa rek ngay fekk Alxuraan, wala ngay am ci sirru ci Alxuraan loo xam ne mbooloo mi tële nañ ko. Masalan léeg-léeg mu am yenn tawat yoo xam ne day jafe faj, bu dee docteur yi dem nga fu nekk, wër nga fu nekk, wala sax nga dem bañ na la, ñu condamné la na la sa tawat ji du wér, nga am sirru ci Alxuraan mu ñëw saafara ko. Loolu shifa moo ko mën. Moo tax sax mag ñi bu ñuy bind Alxuraan tudde ko far saafara, ndax saafara moo gën a matale, ndax la muy ëmb ca biir ay day nuru al mu'jiza. Ndax bind aw kayit rek njàmm ko ci ndox mu faj la, loolu dafa nuru mu'jiza, dafa nuru mu'jiza. Kon Alxuraan saafara la soo xam ne su matale la, bàyyiwul dara. Moo xam ci wàllu sikar la, ngay tudd dara, basan lu doon metti ngay jàng dara ci Alxuraan mu yàgg nga gis mu sedd guyu, wala feebar mu sonal nit nga bind dara jox ko mu naan, nga gis ko mu faje wala mu sedd guyu. Moo tax Alxuraan saafaraam kiimaan la. Noonu la nag ci wàllu yépp. Moo tax tey jii ñu may leen ab tegtal boo xam ne ci suratul Waaqia. Xam nga Waaqia Yonent bi tudd na ko ci lu bare bare, ci ay xadis yu bare bare, muy loo xam ne day bijji wërsëg. Bijji wërsëg mooy day ñoddi wërsëg. Wërsëg nag ak alal bokkut. Wërsëg nag ak alal bokkut. Alal moom mën nga koo teg bët, kër yu bari, oto yu bari, Xaalis bu bari nga pakate ko di ko teg, bokkul ak wërsëg. Man nga ne sax alal moo dugg ci biir wërsëg. Kon wërsëg moo gën a yaatu alal. Wërsëg bokk na ci aajo joo am mu faju, yitte joo am mu faju. Te tamit nit ki yaakaar naa loolu rek lay sàkku. Tactique bi ma lay jox nag, bu fekkee saxal nga ko, dana la ci dimbali bu baax, te muy sooratul Waaqia. Waaye nag dafa am noo koy jànge. Soo dee def guddi gu nekk, bu defee sa sabaa witar bala nga tëdd, boo jàngee, boo defee sa istigfaar 100, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli boo man 100, boo tàmbalee iza waqaatil waaqia ba agsi ci fi sidrin maxduudin wa tal'in manduudin wa zillin mamduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kathiratin la maqtuucatin wala mamnuucatin wa furushin marfuuca. Foofu nga yem. Maanaa boo jàng ba yegsi ci fi sidrin maxduudin ba ca wa furushin marfuucatin, nga baamu loolu 14 yoon, 14 fois. Bu ko defee na nga yeggale ba egsiwaat ca wa tajcaluuna rizqakum. Foofu nga yem, ñaari baat yooyu, wa tajcaluuna rizqakum. Su ko defee moom danga koy jàng adadu allahu, te mooy 66 fois. Moom it nga jàng ko 66 fois, daal di yeggale saar ba ba mu jeex, ngaraay seulement. Lii daal boo koy saxal guddi gu nekk, suñ boroom dana bijji sa wërsëg, dana yombalal say mbir ak mboolem looy sàkku. Muy seetlu boo xam ne ci waaqia la, ndax waaqia dafa bari ay yoon, waaye yoon wi baaxe naa la ko. Ku defee guddi gu ne nga saxal ko, ndax lépp loo gis rek sabab la, te lii dalay dimbali ci sabab yi. Kon mbokk yi, lii lañ doon indiloon tey ci àjjuma ji. Di leen dellu di leen ziyaarawaat ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak, di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi ngeen koy tasaare, ndax mel na ni bokk na ci li nga xam ne mooy yëkkati chaîne bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.